Ci naa sàllar ñi ku naa daanaka ba sonn, kenn dégguma. Tribune yéen kaay ne waaye li mënul woon ñàkk am na, suñuy ndaw desati nañ ci géej gi. Yéen kaay bi dee média bi naan man fan yee yëpp maa ngi alerte ci 150 ndaw yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Fass Boye, Mboro ak yeneen gox goxaan yoo xam ne ñoo ko daal di wër, duggoon ci gaal goo xam ne dafa màngaani woon. Yéen kaay bi dee média bi naan man wax naa, alerte naa, seeni mbokk it wax nañu, waaye furaas daal di xideem, kenn gisu leen woon. Tribune naan man feeñ nañu de, waaye ca 150 xale ya, 38 daal ñoo ca daal di feeñ, te juróom ñaar ya nag ña nga daal di wopp ba daal di laatikaaf. Fi mu toll nii ña ngi leen war a hospitaliser. Yéen kaay bi dee média bi naan maan 63 ñoo xam ne daal dina ñuy faatu ca gaal googee, daal dinañ leen ciy seetlu. Fass Boye daal di nekk ci naqar jamono ji joo xam ni maar day taal yi. Yéen kaay bi dee média bi naan maan am na ci ñoo xam ne man de la faatu woon nañ te fekk nañ leen ci biir gaal gi seeni néew. Le témoin yéen kaay naan maan daanaka 60 lañu ñoo xam ne nag daal dinañuy réer ca géej ga. Gaal gi nag 10 fan ci weeru suliet gii la bàyyeekoo woon Fass Boye ba tey France daal di xiddeem, kenn gisu ko woon. Vox Populi naan man ñaawteef amatina, suñuy doom desati nañ ci géej gi. 38 dong ñoo des ci gaal goo xam ne nee ñu 150 la defoon, daal di bàyyeekoo Fass Boye. Babou Sène, consul général bu Sénégal ca Daxla, naan fi mu ne de xale yi ni ñu jëlee Barça geeg Barzak gi doy na waar, anam wi ñuy teeree ak wan yi faatoo yi doy na waar. Moom Younoussa Baldé dégg ko micro, moom Babou Sène. Babou naan dooree ko 1 fan ci weeru avril 2023 bi, lu toll ci 1848 ci doomu réewum Sénégal yoo xam ne dañoo façon yéen a yegg ca Barça, dañoo teer ci Daxla ci Maroc, te marine bi nga xam ne moo nekk fii ci Maroc moo leen daal di xettali. Lu toll ci 1240 ñibbisi nañ ci réew mi, 323 fi mu ne ñi ngi xaar ñu delloo leen Sénégal. Juróom-ñeent ci ay néew ñi ngi Daxla, kenn ki moom daanaka foofee lañ koy daal di denc ndax mënatul ñëw. Ci juróom-ñeent yooyee, baabu naan juróomi ña nga bàyyeekoo woon ci gaal gi nga xam ne Mbuur la jóge woon. Ñeent ñi nag moom ci l'hôpital la ñu nekkoon laati kaaf ba far faatu. Tribune yéen kaay naan kon waxuñu ci, waaye sunu doom yi daanaka ñi ngi jeex ci waax yi ci anam woo xam ne mitti na. Libération yéen kaay ne ko waaye anam yi nga xam ne ñi ngi koy jàppee askan wi it métti na. Aji ndaw bu Pastef yóbbu nañ ko mandat de dépôt. Biram Xalo ba nekk contrôle judiciaire. Amadou Tom Mbodj jege ñaale Guy Marius Sagna jàpp nañ ko ca Ziguinchor. Gannaaw Nafi Dieng, Chamsidine Sané GIGN teg na ko loxo. Yéen kaay bi naan man Bassirou Diomaye Faye ak Pape Abdoulaye Touré ni ki àllarba ji daañu xam fu ñuy mujjee. Tribune yéen kaay naan man Oustaz Assane Seck ak Cheikh Bara Ndiaye seeni dossier faaw ñu wax ci, ndax ñoom ñaar dañoo nekkoon ñoo xam ne dañ doon leeral askan wi ngir li lëndëm ci ñoom daal ñu daal ci ubbi gët, wala it dafa nekk ñoo xam ne dañ doon jaxase, di def ay trouble, di jaxase xelu askan weeg doomu aadama yi, wala boog dañu doon yee nit ñi, di leen jaarloo ci yoon wu baax yi, di leen moytuloo xaaxaam yeeg dëkk yi. Ndax dëgg-dëgg Tribune yéene kaay naan maan jàpp gi mitti na ca doy na waar. Lee fa yéene kaay naan maan bu Ousmane Sonko moom gaa yaa ngi cay alerté, nee ñu Ousmane Sonko mi ngi fem ne ci guddi gu bër setagul. Maître Ciré Clédor Ly avocat am naan Ousmane Sonko dey na ma ko bàyyee ni ki barki démb 14 ci weeru ut, ma ne la buñ ko jagat-jagatee nii yóbbuwaat ca kasoog Sébikotane bi dana métti ci gouvernement bu Sénégal wala, ndax Ousmane Sonko nag mi ngi feebar ba daal di lompooñ, te gis nga yóbbu ko moom moo di ñàkk taxaw nit koo xam ne mi ngi wopp wopp goo xam ni maar day taali. Seydi Gassama naan xibaar yi ñu jot ci Ousmane Sonko ak ñëpp ñoo xam ne fi mu ne ñu ngi ci xiifal day neexul, te gis nga lépp loo xam ni xosi na leen gouvernement gu Sénégal moo cay responsable. Alioune Tine naan nañu libéré Ousmane Sonko, libéré détenu politique yi laataa lambaay di ñaaw. Maître Khoureychi Bane jàmbaar dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko, metti na, mi ngi ci xiifal de, waaye Sonko daal loo ci mënti waxit ay tontom mi ngi taxaw. Aminata Touré naan kon Ousmane Sonko dakkalal xiifal gi, ndax boo amul doole ndax mën ngaa xeex. 24 heures yéeni kaay naan maan en tout cas fi mu ne xiifal gi daal dinay tiital ña nga xam ne nag ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Walf Quotidien naan maan fi mu ne président Macky Sall moo tiit nag ci kan nag la Sall di tabb ngir mu daal di koy wuutu ci boppuk réew mi. L'Observateur naan man wërub candidat gi doy na ci xak jara président Macky Sall. Tribune yéeni kaay naan kon ñooñu Sonko ak Sonko ci xiifal. Critique yéeni kaay naan président Macky Sall nopp tëx bi la mayee fi mu ne. Walf Quotidien naan man moo yey de, ndax fi mu ne daal Sall ku mu mënti tabit mënta wax ba ay jafe-jafe du am ci Benno Bokk Yaakaar. Le Point yéeni kaay naan man benn candidat Benno Bokk Yaakaar a ngi nii, Moustapha Diop lay wuyoo, ministre maire, nekk kàngam, nekk économiste de formation. Daanaka kàngam yi gën a rëy ci réew mi Moustapha Diop bokk ci. Moom doomu Louga ji. Le Point yéeni kaay naan man doon koo xam ne jàppale na bu baax a baax soxna yi ngir ñu daal di taxawal ay entreprise. Yéeni kaay bi naan man di maire bu Louga yi bokk ci ñi nga xam ne defar nañ Louga. Walf Quotidien naan man bu mu metti ba ngeen fàtte ni président Macky Sall mi ngi ci guddi gu bët setagul, lépp nag wutum candidat moo ko waral. Booba le mandat yéeni kaay naan man ay ñoñam dey ña ngay xool yoon wi gën wu ñu mën a jaaree ngir gën a sampal président Macky Sall. Yéeni kaay bi naan man Abdoulaye Diagne député ma nga ca taxawu askanam ca Njóob gannaaw defarug jumaa ya Ak taxawu ASC ya, waaye tam joxe ay ambulance ak i machine wal. Abdoulaye naan président Macky Sall maa la toogal njóob, lépp loo xam ne bëgg-bëgg askan wi la mu daal di ciy taxaw. Turbine naan kon ak lu mën a am ak lu mu metti metti, bu leen fàtte ni Ousmane Sonko day fi mu ne mi ngi ci guddi gu bër setagul. 24 heures yéene kaay naan man diggante Ousmane Sonko, Khalifa Babacar Sall dees na ci wax, ndax diggante Aba Mbaye ak Nguuda Mbuub mi nga xam ne Aba nee na weer wu Yàlla sàkk 1 million ak xaaj dana ko jot ci groupe parlementaire bi Yewwi Askan Wi ba plainte am ca. Yéene kaay bi naan man lépp ngi doxee nag ci ñaawoo nga xam ne am na diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall. Source a naan man ma ni la coow la dana gën a métti, ndax septembre bii ci la ñu war a yeesalaat groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, te fas nañu yéene ñoom député Yewwi dàq waa Taxaw. Su boobaa nag waa Taxaw dañuy jagat-jagatee seen 13 député, daal di taxawal ñoom it seen groupe parlementaire. Bu boobaa nag Assemblée nationale nar naa métti ci l'opposition bi. Yéene kaay bi naan maan mbir mi ma mu tasee dafa yàgg, ndax Ousmane Sonko laataa muy dugg kaso moo daal di génnee Barthélémy Dias te groupe WhatsApp ba, rax ci dolli visio conférence yéen doon def, Barthélémy Dias bokkatu ca. Vox Populi naan maan fi mu ne day diggante Taxaw ak Pastef mi ngi ñaaw. Ci plainte Nguuda Mbuub bi nag ngeen di xamee ni mi ngi ñaaw. L'exclusive yéene kaay naan maan booba Ecotra daal dina jël ay service am daal di toxal ca Touba. Yéene kaay bi di ma xamal ne société bu Abdoulaye Sylla lépp lu mu am ci wotoog matériel niki noonu it personnel ba daal dina koy jébbal Touba ngir ñu waajal màggal gi. Turbine yéene kaay naan maan réew mi bu ndëggul liggéey jàmbur dina ma jaaxal lool. Yéene kaay bi di ma xamal ne ab xale bu góor Sëriñ Fàllu Njaay, 5 at la am daana ko ñu jàpp ko yóbbu seen kaw terrasse, jamat ci fàmb yi ba doyal, daal di tër xale bi, daal di rend ci anam woo xam ne ñaaw na lool. Yéene kaay bi naan man ki faat Sëriñ Fàllu Njaay mi ko xam la, ndax na mu def ba ubbi appartement bi ba yéeg ca terrasse ba jaaxal na askan wi, waaye na mu def ba jagat-jagatee Sëriñ Fàllu Njaay mii fekk fa muy nelawee yéegal ca kaw terrasse ba faatit laaj la. Yéene kaay bi naan man tantam di soxnay waajuram bu góor lan ci tëye. L'enquête bi nag ña ngi koy daal di wéyal. L'Observateur naan man réewum Sénégal ci boppam ku tiituli tiit jot na. Xale bu jigéen bii Mama Kundul la tudd, dafa ëmb ba am 9 weer. Mama Kundul altineeg tey kenn gisu ko. Ay njabootam nag njortu ne mama mii boo moytul dañ ko kidnappé, te lépp ngi am ci réewum Sénégal ak lu mën a am mbokk yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.